Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen présenté jëmm ji. Jëmm ji bu ngeen ko gisee, kii mooy magi Serigne Touba, kii mooy magi Serigne Touba, kii mooy borom saam, kii mooy Serigne Maam Mor Jaara. Photo bi ñi ngi ñaan képp koo xam ne partagé nga ko, maa ngi ñaan ci darajey guddik ajjuma gi, yàlla na la sun boroom partagé say mbir ci barke Sëñ Touba, ba nga amee ko nu kawe sa njort ci barke Sëñ Touba. Képp koo xam ne tasaare nga ko, maa ngi ñaan bépp mbokk moo amoon mu jotoon a wàcc liggéey, yàlla na ko sun boroom jéggal ci partagé boo partagé photo bi. Kii mooy borom saam, na ko ñépp tasaare ñu xamee ko noonu. Bisam ñu war koo màggal suba incha allah ci ajjuma gi fii ci Mbàkke. Ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax, di ci jéggalu ñépp, di ñaan képp ku ko partagé daal, yàlla na suñ borom xëpp lay xéewal ci barke borom Touba, ndax borom saam am nag fay, am nag fay, am nag fay bu wér, ndax moom la Serigne Touba doon wax borom ñeenti pay yi. Serigne Touba moo ne képp ku ko liggéeyal, man dinaa la fay, yàlla dana la fay, yónente dana la fay, te moom borom saam it am nag fay te dana la fay. Kon ku ko jot, partagé ko ba ñépp jot ci.